Jëkkër ji moo doon filmer, waaye après image yi ma am, comme li ma waxoon rek, man moom damaa bari ay groupe yu ma infiltré ak yor waajoo xam ni dafa mën a partager, mën a partager ba nga xam ni lu xibaar tàng-tàng ci dëkk bi dama koy jot ci saasa. Man dama gis yeneen angle xalil, yeneen vidéo yoo xam ni jëkkër ji kese vidéo wul. Léegi lu ñu jublu nag ci di vidéo ndaw si, loolu beneen angle la. Mais li ñu def jànq bi, ndax nit ku am xolu yërmande, nekk yaay sukk di jur, jàpp nga ni lii war naa mën a am?
Mbaa xam nga ne bari na jeeg juy sëy ci biir kër, bu dul woon mbindaan fase nañ leen yàgg na.
Waaw.
Parce que moo la mënal sa kanam, mënal la sa ginnaaw. Bari na jeeg juy sëy ci kër, mënuñu togg, mbindaan maay togg. Mënuñu bale, mbindaan maay bale, mënuñu fóot, mënuñu raxas. Léegi nag loolu nga waroon a def, gàcce googu naroon laa dal wala boole la ak sa borom kër, mbindaan moo la ci sauvé. Parce que mooy togg, mooy fóot, mooy raxas, mooy bale, mooy nax gone yi, moo lay téyel booy dem xew, moo lay xaar booy dem booy génn. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee, ko waroon a fonk la. Parce que junju nga ko léegi, du ñu ay jaam, daan seen doole moo leen tax a jóg. Ci benn version, parce que nag lu histoire bu fi am, ku ci nekk na nga koy indee. Ñii dañu lay wax ne bu ñu leen di wax mbindaan mii na daan seen doole la ñuy wax, ñii ne déedéet, jamonoy traite négrière bi droit de l'homme ñëwee pour dindi loolu, daf ne leen nañu yolomal buum gi, nañ leen bàyyi ku ci nekk ka nga jàppoon jaam bàyyil mu dem. Ñu ne léegi comme dañ leen a jëndoon, nañu def le tout pour dater jour bi ñu commencé liggéey ci kër gi, pour ñu fay bor bañ leen jëndee woon, ñu bind date boobu. Moo tax ñu ne dañ leen a bind comme bindaan, maanaam lu ñu bind la. Date bi ñu leen bind ba keroog xaalis ba ñu leen jëndee woon di jeex, dañu koy liggéey te duñ leen fay ba mu mat, ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon.
D'accord. Léegi ci place góor, léegi ci place góor, kii jabaram dafa bon. Mu bëgg a wan Sénégalais ak am ay preuve, tax na ndaw si def li mu def, waa ji ni pour ma am preuve damay filmer. Taxawaayu ku góor ki en tant que góor yow, est-ce que loolu mooy taxawaay bi?
Taxawaay ku góor, da ngay gis ne bari na góor ñoo xam ne tey boo leen fekkee ci biir kër, dañoo war a dëpp yëf yi, parce que dañ leen a war a woddu sër.
Woddu.
Woddu, parce que poigne ba góor war a am ci biir kër ak gëdd ak kàddu gi góor war a mën a am ci biir kër, ñoom amuñu ko. Imagine yu mel ni am te nag lu fi am rek, lu fi xew rek, xewoon na ci kanamam, mën na am histoire bu ndaw jógoon na. Mu dégg digganteem ak jabaram ak mbindaanam, muy néewal kooku doole, di ko maltraité, ñemewut a wax wala boog mu am faiblesse ci kanamu ndaw si. Bu li ñuy wax ne artu moo gën àtte. Bu teeloon a artu diggante jànq bi ak jabaram, mën na am du ñu fi yegg ba moom muy filmer pour wane ne jabaram ku bon la, jabaram kuy maltraité nit la.
Macha Allah.
Te nag boo xoolee mbindaanu démb, da nga doon am sa jànq ci biir kër, dalal ko ci biir kër gi, wutal ko néeg, fonk ko, def ko ni doom, ba mu miin kër gi, ba ku ko fekk ci kër gi sax danaan kii xanaa doom la ci biir kër gi. Mais léegi c'est le contraire, bu ñuy lekk dañ leen di ber, di leen lu fa réer nag ñu jiiñ leen, di leen dóor ak a xas ak a saaga, te bu kër gi jagee ñooma.
Ñooma. Jërëjëf Khalil, ñëwaat na ci historique boo xam ni mag mat naa bàyyi ci ab plateau, ndax indil nañu mbir mi fa mbindaan ak yooyu démarré. Jërëjëf. Ma jigéen Diop, noo jàngatee image bi am ci diggante ku ñuy liggéeyal ak ku lay liggéeyal? Ndax lii jar na ko ak problème bi lu mu rëy rëy?
Sooy bu jaru ko de. Man vidéo bi ba tey mënuma ko xool. À chaque fois bu ñu ko tegee damay du mooyu, parce que am na yenn yoo xamante ne nii sooy di ko xool sax dafay am nu muy def si yow. Vraiment mu nekk mbir moo xamante ne nag mu bu ñaaw la. Xale mi ngi expliqué ñi nga xam ne dañu nekk si kër yi di liggéey, boo seetloo sooy bu suba ba ngoon jot duñu toog.
Waaw.
Te yow mi nga xamante ne nii yow yaa amaana, yow yaay sa peut-être yow yaay fay sa xaalis sax, da ngay toog fi nga toog rek di commander, defal ma lii, defal ma lii, mi ngi bëgg a boole raxas, fóot ma fii, togg bi fii, fobeere bi fii, raxas duus yaag yooyu yëpp mu dajale ko, te amaan liñ leen di koy fay sax jaru ko parfois, mais ay soxla wala ak ay méttitu àdduna moom moo leen di yóbbee yenn yi. Mais li ma wax ci femme bi, dégg naa peine bi ñu leen tëj. Man jàpp naa ni kii waroon na mérité lu ëpp peine yi ñi nga xamante ne nii sax moom la ñuy teg ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo rey nit. Parce que kii da doon rey femme bi, parce que bakkan foofu la ñuy nooyee. Boo ko jëlee ŋànk ko tey jii, bu fattoon gémmiñam gi mën na fa
Ba pare xooj ko ci paanu ndox bi.
Xooj ko ci paanu ndox ma ŋànk bakkanu jàmbur rek mën na rey nit. Kii nii Na may da ngeen baal ma si kàddu gi, mais kii assassin la. Jëkkëram moom tamit mënoon na gën a taxawee neneen lu dul jël sa portable di filmer, parce que tamit góor jigéen warul la të ba nga war a mën a séparer ñaari nit yu nga xamante ne nii ñi ngi leen di xeex. Mais kii moom fa dëgg Yàlla liñ ko tëj nii, amaan ko 50 000, du dëgg, du dëgg, du yoon, parce que ñi doon àtte moom mënoon nañu gën a sévère pour que ëllëg tamit keneen ku ko nar a def, parce que jànk yi ñi ngi si biir kër yi di dund lu gën a pire li kii di dund, te teewul kenn yëgul tinul. Am na yenn yoo xamante ni nii jaaduwul nga jàkkaarloog sa moroomu doom wala sa moroomu jigéen nga di ko def. Ñaaw na trop.
Macha Allah, jërëjëf Mame Bambi. Ndax lii su ko waajur yi ci biti seetaanee, parce que bari na ñoo xam ne ñii ñëw di daan seen doole dañoo bàyyi ndey ak bàyyi ci dëkk ba ñëw fii. Ndax image yi bu yàggee, bu ñu ko yàggee gis tey, ëllëg sa doom du la tàggu jëm si Dakar di liggéey si, nga ni déet, Ndakaaru kat ay assassin ñoo fa nekk. Bu ñu sukkandikoo ci vidéo bi.
Sooy bu vidéo bi ñaaw na trop, maa ngi masawu mi na daan doole bi, ndax jànk amul, mindaan amul, daan sa doole am. Ñun ñii toog sax ay mindaan lañ. Képp kuy fareeku fayeeku weer rek mindaan nga. Comprendre nga? Donc duñu ay jaam, ay doomi jàmbur lañu, am ndey am baay, ñëw ci kër gi. Sooy bu mu nekk lu ñaaw loo xam ne rafetlu ma ko. Xanaa xamoo ne ndaw si dafa cancer rek, waaye am na jànk yoo xamante ne mi na daan doole xam kenn du leen toote, balaa nga naan rey ñu rey leen. Parce que ci vidéo bi da lay wóor ni moom moo ëpp ndaw si. Xam nga boo yilifee sa jëkkër di nga yilif ka ca biir kër ga di la liggéeyal. Ndax boo sonalee sa jëkkër ba mu taxaw di la filmer parce que bëgg na preuve. Ndax man version bi ma dégg ci waa ji nee na bu ma ko filmer wutoon wala ma atte danaan ma da ngeen maa sot, ndax tàmbali na woon wax lool. Xam nga boo amee jabaru soskat, jabar joo xam ne xamul yeelaa, xamul teraanga, lu bon la xam, lu ñaaw, lu yées, toroxal nit. Parce que teraanga na la mag. Sooy bu lu la jomb rek nga naagu sànku. Parce que kii def nii da lay wóor ne moom fayul ndaw si par weer.
Déedéet.
Su ko fayoon parce que am lan la fóotaaleel ma mu ne la bàyyi ba beneen fóot. Est-ce que waxante woon nañ fóot ba Yàlla moo xam. Parce que tam mii na daan doole bu ñëwee ci sa kër da nga koy laaj liggéey kër gi lan ak lan la. Boo dee yow fobee rek togg rek nga ko wax, mais am na droit mu yem ci loolu. Bu dee waxante wu leen bàcc lay taay, bu dee waxante wu leen togg, su dee mi am na ñoo xam dañuy jël seen caleçon jëkkër sa di ko jox seen mii na daan doole. Mais ki nga taajloo sa jëkkër añ, fóotloo ko caleçon am sooy bu ca leneen xewee tamit yaa ko teg sa bopp. Nañu defaraat toogaay te xam ne ñii duñu ay jaam. Yëf yi ñaaw na, salte na. 3 mois de prison xeeb naa ko, jigéen laa. Ndax kenn muccagul, ñaan nañ ci Yàlla musal, parce que lu bon ay tax nit di dugg wala erreur tax nit di dugg, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye man dama sib lii ak képp ku koy def. Am na yeneen cas yu gën a doy waar yoo xam ne jànk yi ñu ngi koy dund seen biir kër yi. Man gis naa koo xam ne kaas sax bu ko tojee ñu dagg ko ci salaire am. Suñuy añ duñu bokk moom ndab li, dañ koy may ba wala ba ñu desel mu def ko. Bu dee ko am jom nag, koo xam ne da ngaa laxasaayu bañ ko la fooyee, bañ a jaay sa bopp rien que pour teral waajur wala pour loo yóbbu dëkk ba sagal sa bopp. Mais da ngay ne naa jaayante rek, déglu xas, déglu wax ju ñaaw, déglu dóor, mais tamit nag ngay liggéey bañ bëgg laa rey, bëgg a yóbbu sa bakkan gi, te xam ne bakkanay suñu nooy mooy suñu ruu gi. Mais tey bu fa bakkanam la toon fu muy mujj fenn, dañ koy dédommager wala est-ce que sax dinañ ko dédommager, mastawu ko 3 weer mu jeex. Après yow nga ñàkk jom ni ci mbedd di dox. Nañu defaraat toogaay, ñii duñu ay jaam, ay doomi aadama lañ. Dinañ dema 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 nag ba ñun suñu jëm bopp ñoo war a toog futteeku di liggéeyal suñu bopp, suñu borom kër yi dootuma fayati jànk, bale leen, raxas leen, togg, ndax sëy ba du lal ba kese ak togg bi. Nañ defaraat toogaay.
Macha Allah, jërëjëf madame Kébé, am na solo. Xam naa ni ñàkk yërmande daal feeñ na ci. Oustaz, ñoo bokk seetaan na noo li nga xam ne mooy kii bi Bambi wax na ko, ñun ñëpp ay mbindaan lañ. Ba ci président Sall mi nekk palais ba suñu mbindaan la, ñun ñoo ko jël bind ko di ko fay weer. Waaw, noo jàngatee vidéo bi?
Waaw, sooy bu xanaa bi vidéo bu doy waar rek, bu yéeme, boo xam ni jullit am na yoo xam ni waru koo teg ci kaw mbokkum jullitam. Li maa jigéen xaw a boros te laal ko.
Waaw.
Maanaam dafa ñëw ba foofu daal ni xale bu jigéen bi de cancer la, assassin la. Waaye son bi li muy tekki, ku ne xam na ni fii moom boo nee nit dëmm nga.
Waaw.
Ne ah kii de tam na ko. Waxal la wax ju ñaaw. Waaye façon bi ak defin bi moo dëmmee.
Jëkkër ji loolu la ko wax sax ci vidéo bi.
Xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déet.
Waaw.
Ma ne boo nee nit dëmm la sooy bu àdduna tukki. Ndax tam nga ko, mën nga ko toon. Waaye façon bi ak defin bi. Tiim nit jàpp ko matt ko ba làmminam di ba tuñam di lang. Attention. Man gis naa ci beneen vidéo boo xam ni da nga gis nii tuñ bi di lange.
Waaw, dëgg la. Ba muy naaj ci fii.
Da koo matt ba muy lang. Nga xam ni ki def lii doonul jigéen ju baax, doonul royukaay. Sooy bu Jëkkëram, attention.
Waaw.
Jëkkëram dafa dem ba amatul pexe ci moom. Ndax mbonte ak fit Ak xale bu jigéen bi osé gi mu osé, maanaam li nga ciy déggee mooy jëkkër ji da koo ragal. Muy benn. Jëkkër ji def calcul tam xalil. Calcul bi mu def wax na dëgg bam bi. Bis bu àndoon ci àtte xale bu jigéen bi sippi ko jëkkër ji, mu doonaat beneen problème, mu bëgg a wane mbonte gi jabaram nekkee. Sooy bu am na xale yu jigéen yoo xam ni seen biir néegu sëy.
Waaw.
Seeni borom kër dañu amatul pexe. Ndax doom yi ñu am ak ñoom. Mais fase leen moo dagan ci ñoom. Waratuñ leen a téye ci kër gi ndax ki def lii amul xol. Xale bu jigéen bi effectivement am na mbindaan yoo xam ni boo duggee ci biir fa ñuy liggéeyee mais da nga leen di yërëm. Dañ leen di ber di wane ni ñoom ñooy ay noble. Mais sooy bu loolu du diine.
Waaw.
Loolu du dëgg. Wax nga ko léegi.
Wallaay wallaay.
Président de la république ñoo ko fal. Ñun ñi ñëpp ay mbindaan lañu. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam du xayrul bariyati.
Waaw.
Bi Xadija bëgg a testé jikkoom mais da koo liggéeyloo.
Dëgg la.
Xam pour mu xam mooy kan. Da koo commerce loo pour mu xam jikkoom, xam ndax sang la wala du sang. Sooy bi xam nga problème bi fan la ne.
Waaw.
Xale yu góor yi, góor ñi nañu delluwaat ci culture l'islam. Ci sooy takk soxna nga bañ a takk agresseur.
Waaw.
Sooy bu Kuy takk bul takk agresseur.
nga takk agresseur.
Agresseur moom boo ko takkee sooy bu attan ngaa tardé añ du la ko may. Agresseur boo ko takkee mooy jigéen ji nga xamante ni xalaatul mukk ngay ñëw ba mu ni tey sama alaaji naa ko préparé, bu ñëwee sama diggu bopp ba sama tànk. Mais sa we, sa diggu bopp ba sa we, sa jëkkër ko moom. Kii xañ jëkkëram boppam attan naa rey jëkkëram.
Dëgg la.
Ndax sooy bu am na ci yoo xam ni nan ko wax te dee. Yenn saa yi jigéen téye góor foo xam ni bu sa borom kër soxlaa nga bañ, guddi googu su sa borom kër dee yaa ko rey.
Waaw.
Kon sooy bu ñii façon jigéen yu ni mel, nit waru leen a jël di leen dugal ci seen biir kër.
Macha Allah.
Lii du diine te li charia nag ba mu lay wax takkal. Fa alayka bi zaati diini taribat yadaak.
Waaw, dëgg la.
Rafetal takkal. Am na xaalis takkal. Askan wi baax na takkal. Waaye charia nee na dik rikk waay na nga dem seeti borom diine. Ku am jikko ju rafet, ku am jikko ju baax sooy.
Jërëjëf Oustaz, am na solo. Sukka ñoo bokk seetaan li nga xam ne mooy vidéo bi, mu mel ni daw na yaram. Mbindaan du jaam. Waaw.
Kii sooy bu rus na da nga am na nit ñoo xam ne sax dañuy rus di may seen jànk mu toog à part di lekk à part moom kese. Loolu jaam la, loolu du nit, du nit, du nit, du nit moo ko war a Muy toggal boppam.
muy toggal boppam.
Wala nga yàq doo ko woo, nga bàyyi ba desal jox ko.
Jox ko, waaw.
Wala nit di liggéey ak yow mu toog ay mois ñëwul nga dagg ko. Loolu nit gore doo ko def. Sooy bu lii duma ko sax, duma ko seetaan, seetaan duma ko, dafa metti. Parce que nit koo xam ne dafay fóot di daan ci doole. Imagine bi mu ko mattee ci bakkan, man dama statut laa ko gis, ma xool ma ni waa lii moom lii lan la, ma avancé. Ab ci suba gi ma gisaat ko muy loo xam dafa metti. Xool, imagine nga bu ko mattoon foofu instant boobu mattu ko ba mu metti, mu jël ko ñoo ko ci biir potit mi. Su dee woon nan lay wax? Ku jigéen ki ko soxor, dafa soxor. Xol bu bon la. Te Yàlla nu Yàlla musal ci xol bu bon son yi bu te nit ñi loolu ñu ngi kafe loo xam ni soit nga sànni nit di wax ak yow nga sànni ko. Imagine yenn yi, man damaa xam ne ana xol. Ima xol dafa sori ci nit, loo def nit ki rek tàmm nga ko def.
Mais nga baal ma foofu, li ma laajee kii léegi ci góor ñi dinaa laaj ci jigéen ñi. Est-ce que dama déggoon mel mag wax ko ni jigéen bu la soxoree, bu la iñaanee sa taar, day xool li gën a fës ci yow mu yàq ko. Est-ce que waa ji, est-ce que fiire wuñ ko, maanaam ndaw si, est-ce que fii demul ba fiire jabaram?
Est-ce que fiire na ko?
Jëkkër ji ak jànqam.
Déedéet,
est-ce que iñaanewul ndaw si taaram? Est-ce que Est-ce que
Non, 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 parce que taar amu ci. taar amu ci, boo ko xoolee nii. Du taar, taar du taar.
Ndaw si.
Taar amu ci, non, non, non. Image yow tamit taar. Fóotal ma, fóotal, fóotal ma. Duggal ci lii. Yow suba man maa lay fay. Man maa lay fay. Lii jot na ni la man la fóotal ma ko, nga ni ma bàyyi ba beneen yoon. Beneen yoon am na fi di.
Waaw, loolu jarul xeex moom.
Yow.
Raison de plus nag moo tax peut-être am na lu mu ko
Wa am na lu mu ko téye. Wala non, wala maa jigéen muy jigéen joo xam dafa tàmm lu bon. Imagine kuy door sa jëkkër. Di sa jëkkër tamit di la filmer. Man mere naa ko son yi bu jëkkër ji. Xam nga ndax lan ma mere ko? Yow kii mi ngi ko fi mu mettee, mi ngi ko jàpp foofu. Yow ngay filmer.
Waaw, dëgg la.
Foofu mënoon na leen a puusale. Ndax nit bu mattee jàpp.
Ba pare dafa jàpp.
Su paree sax nga vidéo ndaw si.
Ba pare jàpp ñaari loxoom, kon nga xam ne kii moo soxor, jàpp ñaari loxoom sax bakkan ji. Kii moo soxor.
Macha Allah.
Mais
3 mois yi, wallaay azim, dana dafa tuuti.
Suka
Am na solo.
Kii vampire la, waxuma laa kii vampire.
ki lay poussé ki nga xam ne dalaa bëgg a rey. Moom jëkkër ji nga xam ne ndaw si mbugal na ko, nee na moom dañ dalee sëy ba tey musu koo may jàmm ci lal, musu koo may jàmm ci kër gi.
Soxor.
Kon kooku bir na ne am na lu mu rus ba mënu koo fase, wala am na bët bu muy xool, mi ngi moytu koo dóor wala mu gaañ ko. Li muy moytu ci moom, ndaw si moytu ko ci moom. Donc tey mënoon na ko laal mu yen ko dara, fekk soxlawul jànk bi, jëkkër ji la soxla.
Jëkkër ji la soxla.
Yoo xamoo jëkkër ju jigéen ju bon ak ku yéene jëkkëram lu bon.
Macha Allah.
Li ma lay wax dama koo vécu, dama koo gis. Dama gis koo xamante ne rey jëkkëram ja woon wala rey nawleem ak ku ko naane ndox leen, parce que day taxaw di
Am na solo.
Ci Yàlla musal.
jigéen ju am xadar ak jigéen ju sadik son yi bu dafa ne ci réew mi. Jigéen ñoo xam ne lu ñu màtt mu dagg, loolu moo war a jeex. Buñ leen tëjee kaso, gracier leen wala ñu utal leen ay branlo, leen tëj ay 2 mois, 3 mois, moo nekkul yoon. Gis nga fii dañoo war a def ku rey nit ñu rey la, ku jam nit ñu jam la, parce que koo ëppali mbokk mënoo ko jëw. Nañu arrêté loolu, buñ leen dooleel.
Macha Allah, li nga wax sax alquran la, ana nafsa bi nafsi. Waaw, ko lu waaye def daal nañ ko la, waaw.
Kon am na ñu ne war a rey ñu.
Alaaji, noo jàngatee li plateau bi wax ak vidéo bi?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, xam nga àddina bi moom paren saay problème day am. Ñun ñëpp dañuy toog rek ne oh là là, metti na, rencontré waat même kii li ñu gis fay, xool leen ni mu ko màttee, xool leen ni mu ko kiiwee, xool leen ni mu ko kiiwee, xool leen ni mu ko loolo. Ci biir wax ji nga déggaat tamit ñeneen ne lu mel ni am na ñuy dund pire que bi nga xamante ne bi moom la ñu gis. Peut-être lii mooy lenn li nga xamante ne bi moom la ñu gis, mooy partie visible de l'iceberg, mais am na ñeneen ñuy dund lu gën a metti lii. Léegi nag bu fekkee ne dañu bëgg a résoudre benn problème pour mu jóge fi ba faaw, faaw mu am neneen noo xamante ne bi noonu la ñuy doxalee.
Ci naka?
Man jàpp naa ni mbindaan yi ni ñuy ñëwee rek waxtaan ak nit rek mu jël leen dafa yomb. Parce que ki lay jël moo la gën a xam dëkk bi, gën laa xam kii. Am na yu bari yoo xamante ne bi dala ko gën a xam ba du respecter sa lenn. Mais bu amoon luy dox ci diggante entre mbindaan bi ak ki nga xamante ni Voilà, très bien.
Comme ni mu amee location ci location.
Bu amoon bu am agence boo xamante ni bi boo soxlaa jànq.
Am na ci dëkk bi.
Waaw, c'est que agence yooyu nag il faut que ñu am nu ñuy doxee nag tamit gën a fësal seen liggéey ci problème yu mel nii.
Jànq yi di adhéré wu foofu.
Nga xamante ni bi ñiy jóge dëkk baak ñiy jóge kii, buñ ñëwee dinañ xam fi ñu jëm. Daal di ñëw kat wax ni ñoom dañoo bëgg a liggéey. Bu fekkente ni bi tey yow da ngaa jëlee sa jànq ci agence, non seulement ki fa dem jëlee ji jànqam, jànq ba du tëb tëb daw ak alalam, sàcc ko daw. Parce que agence bi mooy dox li nga xamante ni mooy mbir moom. Tey violence bi tamit di am, ndaw si moom it du ci du ko lool. Tey mën na gën a am salaire bu gën a wuyoo nii nga xamante ni bi noonu lañ leen di fayee. Te bu problème amee, agence bi mooy taxaw. C'est que
Kii bëggatuñu dem ci agence yi, nee nañ peut-être agence bi liñ ciy dagg moo tax dañuy préféré.
Commission bi.
Waaw, mais c'est que lim ciy dagg du doon dara. C'est parce que kii tey su fekkonte ni ki ko joxoon ndaw si ci agence la jaar boo xamante ni bii tey moo nekk ni, kon ndaw si du am fitu sax doxalee nii.
Wallaay azim.
Parce que day xam ni après am na lu ne ci ginnaaw.
Am na assurance daal.
Parce que agence yi dinañ am dinañ am lu ne te et puis tamit dinañ am ay avocat, dinañ am ay kii yoo xam dinañ taxaw ci mbir mi. Comprendre nga? C'est que il faut que jànq yi di mbir yi di demee noonu quoi. Mais bu ñu bàyyee nii rek xam ne jànq bi romb, ku bëgg jànq nga xool, waaw, jànq bi ñëwal, ñaata? Mu ne la nangam, nga ne ko nangam, ngeen waxaale juboo du nga ne ko ñëwal duggal. 2 fan ñett nga dem seeti, soog koo seeti këram, xool fa mu dëkk. Yow commencé na naa liggéeyal ba lu ne mën na xew.
Te duñ bëgg nga sañse nag sax.
Comprendre nga?
Duñ bëgg jàng bu
Mais Alaaji, foofu est-ce que du problème mu yërmande itamit? Yërmande dafa war a dugg, parce que tey exemple bi ma lay joxe, bi may joxe, nga baal ma sax, xëy na bëgguloo ma joxe ko. Bi ñu toogee tey ci par exemple solution ñu bëgg ku ko defar. Bi ñu demee ba ñu kii mën na koo defar, ñu boole ko ak saa jox ko numéro. Saa ni ko looy fayee ko, mu ni nangam. Saa da ko caa yokkalaat lu bari, daan ni lii mu laaj tuuti na ci liñ koy doyee, te kooku du fa def 2 heures de temps. Est-ce que agence lu mu ñëw ñëw bu yërmande amul gi nga xam ne tey par exemple loolu dina am, est-ce que loolu dina sotti? Ñëwal.
Xam nga, c'est que kii day comédie quoi, femme bi.
Moom lu mu wax?
Xam nga ñu ngi wax mi ngi bëri. Xam nga li am solo.
Yërmande gi, est-ce que bu yërmande amul? Yërmande.
Mais xam nga loolu, mais yooyu yëpp tey bu fekkoonte ni bi tey, parce que xam nga li tax tëboo pour dem wuti ji nit ci kenn, parce que sax nga jaar ku la linké pour nga jaar ci moom pour mën a am benn sécurité bi quoi, comprendre? Parce que da nga ñëw après soumettre ko koo xamante ni kii xam na ki nga xamante ni kii moom la. Loolu mooy intermédiaire bi nga xamante ni mooy sécurité bi nga xam ni moo ci. Mais par exemple son bi da ngay gis fii nit day jël nit koo xamante ni bi amul ci moom dara.
Ba noppi wàccee ko këram, wàccee ko doomam.
Ah.
Xoolal loolu.
D'accord.
Yow nga xëy lekk ko yël bani wàccee ko say doom.
Dem sa
Nee nga fes te kii xamoo ci moom tus.
Waaw, loolu day am. Waaw, ñuy torturer xale yi, loolu day am.
C'est que yooyu yëpp ay problème la. Lii nga xamante ni bi moom nga gis nii, jëkkër ji ñu ne da doon wut preuve.
Waaw.
Mais buy wut preuve, bu doon doomam la ñuy màtt nii, est-ce que dina wut preuve continuer di filmer?
Wallaay azim du ko def.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah.
Déedéet.
Bu doon tey moom doomam la kii doon dóor ba koy matt di ko def nii.
Du ko defee nii de.
Dina wut preuve?
Déedéet.
Kon defe naa dina doxalee neneen. Loo xamante ni bi bu doon sa doom doo doxalee noonu. Na nga xam ni noonu nga doon doxalee, bu doon sa doom loolu la waroon a doxalee, mais pas muy jëw di xawal nit ñi naan dama doon wut preuve.
Macha Allah.
May wax ñu ne tëj nañ ko 3 mois sursis.
3 mois.
Xam nga yooyu yëpp ay mbiru caaxaan la quoi.
3 mois.
Parce que lii non assistance à une personne en danger la, parce que kii bu bakkanam rotoon léegi day wut preuve. Kon du partager vidéo bi.
Wax nga dëgg de.
Bu ca faatu amoon da koy nëbb.
Macha Allah.
Wala mu supprimer ko.
Ayca.
Mel ni ku ko fekkee wutoon.
Am na solo.
Xam nga am na ñoo xam ne dañuy jël jànq waxaale yow 15 000 par exemple. 15 000 par mois.
Waaw.
Ne la suba nga xëy si suba nag suba nag fóot am na fi.
Nga ñëw jox la fóot mu
Waaw.
Nga fóot ba pare ba passé ba pare.
Ñu tàppaas.
Le lendemain ñu calculer 15 000 francs bi ñaata la war a doon par jour. Ñu ne la ah sama jëkkër kat tàggu naa ko waaye ne daf cee coow ak man, nee na bëggul ma wut jànq.
Fóot na ba pare.
Am 100 baa ngi nii nga baal ma nag.
Ko fóotal. Àqkat yi.
Waaw.
Xalil.
Ayca.
Mooy ñiy lekk àq ñi nga xam ni.
Macha Allah.
Chaque mois ñu am jànq bu bees.
Ayca.
Te duñ ko fay normal. Loolu àq la tam.
Macha Macha Allah.
Te dañuy dajale fóot mu bari loolu.
Ayca, mu ngi noonu. Kon ñu daal di waaxu rek. Sukaa dafa mel ni suñu deful ndànk rek kon noo ko dundee bi du ñëw, te bëgg naa tey mu ñëw. Waaw, sukaa looy kii?
Moom xam na ma xam.
Ah.
Àdduna loo gis teraanga la. Moom xam na, man xam naa.
Ah waaw.